Yaay patron wu kër gi.
De yow yaay patron Zarko.
Fuuf maa ko fay. Su ma dul patron, kuy patron? Kii mu ngi nii.
Dinaa jaay combat bi, yow bul jaaxle.
Non, bu jaayee combat bi, li ma bëgg dinaa
Mais léegi problème bi mooy.
Yow boo tëddee nelawal.
Léegi problème mooy Problème mooy yow léegi, est-ce que pare nga pour signer engagement?
yow problème bi.
Waaw.
Signer engagement.
Waaw.
Boo xamante ne moom bu communiquer ci combat bi.
Mais Tap Tap Seen da siy dugg de.
Waaw.
Tap Tap Seen.
Waaw.
Ak sama
Wax naa ko lu leer, nee naa ko Tap Tap Seen bu ci dugg du ñu jubóo.
Zarko di lijjantiwaale boppam.
Tap Tap wax naa ko.
Ah, da nga bëgg am code
Nee naa ko Tap Tap Seen bu ci duggul, du ñu jubóo.
Loolu féete na bor.
Voilà.
Waaw, léegi est-ce que pare nga pour signer engagement?
Buñ ci duggul, man du ma jubóo.
Lim lay laaj yëpp, nga jox ko ko.
Voilà.
Bu fekkee def na communication, parce que def communication loolu c'est son devoir. Contrat de concession signé à la fédération, mbër bi dañ ko digal ni que saa yuy bëri dafa war a def communication wu combat boobu, dafa war a jaay combat boobu, dafa war a œuvrer pour combat boobu am benn réussite. Loolu ci contrat am la ne. Mais yow, est-ce que tey tu t'engages aussi à respecter lim la laaj? Nee na la nga avancer ko ci reliquat am, est-ce que engagé wu nga pour def
Waaw, xam nga foofu tubaab am na yaakaar ñiy seetaan dégg nañ ko. Patron du jël engagement.
Kon bës déggul tubaab.
Non, waxuma moom, ñiy seetaan laa ñu ñuy dégg. Du man maa war a signer engagement.
Non, engagement bi c'est entre deux parties.
Waa, xaaral. Da parti moom.
Yéen ñaar la.
Waa léegi moom du man maa war a jël, mooy jël engagement ne Jamaïcain sama patron, yow mi ma tëgg, dinaa jaay sa lamb ni nga ko bëggee, wax ci combat bi comme ni nga ko bëggee.
Neex yow.
Waaw, jërëjëf, damaa neex.
Boo bëggee employé da nga koy wëri.
Ay bës nag nañ waxante dëgg, àdduna ñoo ñuy
Ah non.
Léegi
Boo bëggee employé da nga koy wëri.
Zarko moo nekk ci dëgg.
Zarko moo ne ci dëgg.
Boo bëggee employé da nga koy
Ah non, si.
Waaw, non, jërëjëf, yow sama waay nga.
wëri.
Non, kii sama xarit.
Boo bëggee employé da nga koy wëri.
Waa xaaral, xam nga ne lamb xam nga tey bu ma waxee, waxuma pour dénigrer kenn.
Voilà.
Bës kii mu ngi nii toog jàkkaarloog man. Def na Europe
Mais ça fait 2h30 yaa ngi wax, ñëpp déglu.
Kii def na Europe 5 ans, àdduna ñu ngi ñuy seetaan. Kii def na Europe 5 ans, 5 at. Bi muy wàcc fii Sénégal, sauf kondir la fi ñëwee. Benn jean la fi indi ak benn jean ak benn mbubb la indiwaale.
Bul dugg si yooyu noonu.
Yorul sac. Non, dañuy waxtaan. Yorul sac bi muy ñëw.
Astafurlaa, yor naa saak.
Bi nga wàccee dañoo xaar.
Non, déglu ma rek, ma wax la lu ma indi. Yor naa saak, yor naa valise, yor naa 750
Xaaral ma leeral ba pare, su ma paree nga wax.
750.
750 francs.
Xaaral, xaaral ma wax ba pare ma leeral. Kii bu mu wàccee
Mais yow bul yow nañu ñëw si combat bi.
May leeral.
Nañu ñëw ci combat bi quoi, nañ bàyyi nañ ñëw ci combat bi.
Dugguma ci bi, damay leeral. Lamine, bi mu wàccee, am naa ay xarit yu nekk ADB, maa ngi leen nuyu, ñoom chef Québec, ñëpp ñu ngi leen di siyaar. Demul fu ñuy jëlee ji bagage ndax amu fa valise. Dafa wàcc jël saagam bu ndaw ñib si.
Non, amul solo.
Bi muy dem fi la ma bàyyi.
Loolu amul solo,
Bi muy dem fi la ma bàyyi, bi mu ñëwee fi la ma bàyyi, ma compté 5 15 millions jox ko ko.
Waaw.
Comprendre nga? Kon kooku moom xam na ne booy bi mu fi bàyyoon, bi muy dem mu ko doon supporté, mu ñëw Sénégal fekk ko fi, mu compté 15 millions jox ko, kooku jàmbaar la. Gis nga mbir mi, buñ bëggee mu tegu si yoon, nañu waxtaan. Moom li ko war sama diggante ak moom mu def ko, man li war sama diggante ak moom ma def ko. Waaye toog di ma santaas, du ma wax ci làmb ji, ah, du ma nangu ko ma santaas.
Ok.
Ba bu jëlee engagement fii léegi, ma jël engagement, man lu ma wax du ma ci dellu.
Léegi engagement yi danañ ci ñëw ci kanam. Docteur.
Waaw.
Xam naa ne sànq ba léegi yaa ngi bëgg a wax. Gis naa ne yaa ngi calmé jàmm.
Waaw Lamine, Man de li aw ma ci question bu ma si posé si ñoom ñaar ñëpp.
Wax la. Waaw.
Damaa gis waxtaan bi dem ci penc mi. Man nag li ci penc mi lay àtte. Ku ci nekk nag moo wax ci li ma xamante ne yaakaar naa ne moo ci sa part de responsabilité. Il faut ñu maanaam waa làmb ñu wax Zarko dëgg. Wax ko dëgg nag mooy jëm waxuma la
Non, xoolu ma neex li nga wax lii, loolu la réew mi bëgg a dégg.
Waaw, mais su ma paree aussi tamit dinaa tourner ci yow.
Sama kaw garaaw.
Voilà, man tamit su ma paree dinaa tourner ci yow.
Est-ce que doo njëkkee ci jam? Parce que jam boo njëkkee ci Zarko, jam booy wax ak moom dana.
Non, defal ndànk rek. Li ma bëgg a wax mooy il faut que ñu yii nii Beuz wax na ko, ñu dépassé ko.
Bàyyi ko mu ñëw si ñu wax ma dëgg.
C'est-à-dire àdduna bu ñu bëggee di ànd ci harmonie, dañuy waxante dëgg. Kii man fii laa toog si plateau bi, ma ne dafa am jikkoy nitu àjjana, mooy dafa oyof. Zarko dafa oyof, mais dafa am beneen boo xamante ni pour man sikk la ci moom, mooy dafa néewal. Beneen bi si topp mooy day jël dara du ko jàppee muy dara, alors que loolu àdduna dañ koy jàppee muy dara. Te man pour man loolu ce n'est pas du loo xamante ni professionnel dina ko def. Dafa am loo xamante ni moo la lié ak doomu aadama. D'après liñ comprendre, moom laa dégg mu wax ko, mu ne jam ci yoon bu fekkoon dañoo teg règlement wàccoon na ak man. Mooy fay na ma 50%. 50% nag kuñ ko jox ci combat nga war a jëm, ci combat boobu nga war a jëm. Effectivement jam mi la tëgg ci période bi mu la tëgg mooy sa patron, ndax texte yi ñoo ko légiférer pouvoir yooyu noonu mu di la defloo di la dindloo, ndax ku dul sa patron booy dem ci benn télé da nga ko doo ko tàggu. Ki ngay woo, ki ngay dem fenn di ko tàggu, kooku instant boobu noonu, période boobu mooy sa kilifa.
Le docteur de la lutte.
Kon dafa war a ànd ak déontologie. Affaire bi il faut mu ànd ak déontologie. Déontologie boobu muy àndal nag, man loolu dama koy xaar ci Zarko. Kii tête de file la, chef de file la, warta toog ci lenn loo xamante ni nit dina ko fa fekk di ko xeeb. Du yoon. Te du problème bii kese de, y a pas mal de problèmes de Zarko yoo xamante ni daf koy porter presse, daf koy régler ci presse bi. Te man je ne suis pas d'accord. C'est quelqu'un que j'estime beaucoup, mais loolu il faut mu nettoyer ko ci boppam. Beneen bi ci topp, dafay jël avance nu mu ko neexee. Zarko fii lañ toog ñu invité ko émission, ma ne ko ni ngay jëlee combat, mu ne ma fii nga toog boo takkoon 500 000 jox ma ko, jàppal ne mun naa laa signaler kayit.
Mu tegu ci kaw lan?
Nii nii sax boo signé waatoon damay yóbbu.
D'accord.
Boo signé waatoon sax damay yóbbu.
Léegi loolu mu tegu ci kaw lan?
Parce que moom laay liggéey, parce que sama job la.
Sa job boobu nag dañ koo commencé réglementé.
Mais man ci règlement laay dox.
Non, yow waroo encaisser avance.
Donc man musuma, pourquoi ku koy encaissé?
Parce que da nga am ménagère.
Man musuma wàcc, sama ménagère mooy encaissé sama avance.
Waaw, moom kon lu tax bu ma ne bu ma signé woon nii ma jël ko?
Parce que dama koy woo, moom moo koy jël.
Waaw, kon loolu nga may wax.
Yow soo ko waxee xam nga ni moom laay woo. Moom mooy wax ak yow.
D'accord, loolu nga koy wax. Mais loolu mooy li jaar.
Waxin la quoi. C'est pas question que ni li ma wax noonu mo loolu mooy am immédiatement.
D'accord, kon loolu moo war di am en tout cas. Mais beneen bi ci topp,
sama xaay moom laaj ko xaalis ma jox yëpp sama ménagère.
Mën naa seede benn affaire, bu ma koy jox avance MMA, bu ma koy jox avance MMA, woo na waa këram nag, woo na Jibi Samb ba validé ak moom.
Waaw, loolu moo jaadu buzz. Mais c'est-à-dire kii aussi tamit Voilà, ñun ñëpp ay frère am lañ buzz.
loolu laa mus a def.
Parfois dañuy gis yoo xamante ni du ñu neex si moom, te suñ sañoon kenn du ko laal parce que suñ produit la. Zarko bu demee ba tey jii nii ñi nekk ci beneen monde di génn di ko taf di ko attaqué, du ma neex du la neex. Mais parfois aussi moom mooy prêter le flanc, mooy moom mooy maye li tax ñu di ko attaqué, alors que ñun monde lamb du ñu neex. Parce que moom fu mu jëm titre monde lamb la fa yóbbu. Moom acteur la, man amateur la, peut-être chroniqueur la, moom dafa am licence, man aw ma sax licence. Kon man su may wax ci moom respect laa war a waxee ci moom, parce que lii muy man li muy def moo waral man sama rôle existé. Mais nag su ma ci amee laaye biir war naa ko koo mën a wax, te du tey laa ko koy doog a wax.
Bu ñu fàttee ni Tapha Mbeur ak Ñaabu Ndaw ngi ci de, mais pourquoi pas ñoom tamit le di.
Lamine nag yow sa problème mooy Lamine yow vraiment c'est pas facile de développer. Da ngay fi may daggee du baax.
Non, dafa am ñuy wax ni ñoom kese nekkuñ ci plateau bi.
Bu yàggee Mor mën na am ci.
Voilà, donc kon en tout cas kon loolu laay yokku suma frère Zarko, mu xam ne que kilifa la, dafa jiite mbooloo.
Xam naa loolu de.
Comprendre nga? Kon amatoo droit yenn yi.
Wax li ngay wax nii gënoo
taal sa TikTok di wax régler say problème ci TikTok, loolu ce n'est pas professionnel.
Kooku c'est moi.
Voilà, loolu nag man loolu laa am si lu may wax ci moom. Kii nag kenn dafa demul mu des. Parce que non, c'est-à-dire li tax kenn demul nga des mooy munoo àdduna bi munoo xuloog ñëpp.
Mooy argument si man da ngay Kan laa xuloo?
Ñëpp.
Ñoo ma tooñ, ñëpp a ma tooñ.
Comprendre nga?
Waaw, yow àdduna bi ñëpp tooñ, Ñëpp a ma tooñ, ma xuloog ñëpp.
munoo xuloog ñëpp. Problème mu Jamaïcain mooy moom du bàyyi weer ci benn fan. Gis nga dafa am professionnalisme. Am na loo xamante ni nit dina la ko def nga jaar ko foo xamante ni di nga ko dóor te sa loxo du ko laal. Mais yow malheureusement sax dara doo ko régler ci douceur Jamaïcain. Nit bu la porter presse, man pour man yow yaa war a sàmm sa intérêt, xam fii sa intérêt dafay nekk. Yow loi yëpp ak règlement yëpp yow la jox dëgg. Man pour man fa nga war a jaar du dem tontonte ji ci média. Da nga bëgg yow àdduna bépp da ngay wër di lëñ ba loo leen xamal pour ëllëgatee su may xuloog yow ma jéem laa waxal.
Du noonu, bul xuloog man rek.
Non.
Déet, yow Non, quand da nga yaakaar da nga yaakaar dama lay lëñ bët.
du noonu. parce que am na non Man non, c'est parce que yow koo xulool am nga dossier.
Waaw, non.
C'est pas normal.
Looy xuloog man kon bul xuloog man.
Kii sa produit la. Yéen ñaar ngeen ànd yàgg. Nga wax nga ko daan nga ko cotiser ay téeméer téeméer téeméer.
1000 francs, 1000 francs.
Waaw, 1000 francs xaw ma 300.
Waaw, loolu dëgg.
Léegi kooku tey jii bu defee benn, même bu dee def ne erreur, yaa ko war a jël woo ko téléphone. Zarko, lan moo tax nga war a mën a dem ci mbedd mi di fa régler sa problème te nga war maa mën a woo
na ma régler problème am de. Bu demoon ci mbedd bi ba régler problème du ñu am problème.
Waaw, dafa dem ci mbedd D'accord ma ci ak moom.
mi di ma attaqué di ma xas. Xam nga sànq kii sax li ma waxal waxuma.
Waaw, d'accord, mais yow aussi
man waxuma kii day carte, waxuma kii day carte.
Yow tamit da ngay dem ba
waxuma ne daa jaay gaz, dama ne man Jamaïcain.
Jam.
Sànq li nga waxoon pour mu leer rek pour nit ñi seetaan.
Mais dem tamit c'est problème ki sànq wax naa ak Zarko, Zarko waxul, mais bàyyi ko dem.
Waaw, bàyyi ma daaneel rek. Yow sax lii mooy sa problème yow sax. Moom laa lii nii mooy li ngay def fépp nag. Yow doo bàyyi kenn mu wax xalaatam.
Bañ ma nga wax sa xalaat.
Est-ce que comprendre nga? Nit da ngay am benn part de responsabilité booy am ci lépp.
Déet, am na loo xam
Est-ce que comprendre nga? Yow nit ñi yàlla dogal ne da ngaa dugg ci milieu boo xam ne ñëpp dañ la cee bëgg, nga nekk ci xale ñu la ci encouragé, nga am ci diplôme bu ci nit di am, ménageur am nga diplôme am, entraîneur am nga diplôme am, promoteur ak lépp am nga diplôme am. Comprendre nga? Léegi nag yow kon loolu dafa am lu mu la war a jàngal, mooy que ne am na feneen fu ñu war a mën a jaar pour régler problème. Te li ci gën a garaaw mooy lii ngeen di def ni yëpp xam ngeen ne fa ngeen di mujj, yéen xam ngeen ko, mooy da ngeen di jubóo ji. Du ngeen fa njëkkee ñëpp noppalu. Mais il faut ma xëy na peut-être dafa bokkoon ci contrat wu jaay combat bi, en tout cas jaay na combat bi à leur manière, parce que combat bi moom comme ni nga ko waxee, ku ko xamul woon sax xam na ko léegi ndax lii nii xew nii. Mais mënoon na ñàkk parce que aussi dañoo am ay famille Non, dañoo moomatul seen bopp ba loolu même bu doon dañ ci doon dil sax loolu waru leen, parce que nit boo xasee am njaboot moomatoo sa bopp, du la neex ngay def, du la neex ngay wax.
Da ngaa bëggoon ñoom ñaar dañu doon dil kon.
Foofu laa ci yem, man maa ngi jégalu bu ku ma ci wax nag lu la ci métti li.
Non, yow ni ko baax nga, yow ni ko baax nga, waxoo kenn lu ko metti. Man tamit pour nga comprendre ma, boo ne da ngay xuloog ñëpp, ku ñëpp tooñ nga xuloog ñëpp. Man boo may conseil, xam nga loo may conseil? Jamaïcain bàyyil tooñ. Yaa ngi dégg? Waaye yow musoo munoo taxaw fii. Waaw, kon kay jërëjëf, am naa ndam.
Waaw, man musuma laa gis nga tooñ de.
Ku dul tooñ boo munul baale, man du ma tooñ waaye du ma baale.
Jërëjëf, loolu am na solo mais.